Kon mbokk yi, abonné leen ci chaîne bi di Jazboul Sikhar TV ci information yi ni mu gën a gaawee lu koy indee. Gaaw leen ngeen abonné te activé cloche bi ngir di jot information yi ci tàng tàng bi.
تعلمون. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان.
Bismillah ci nawaafil yi. Mu ne guddik juróom-ñetteel ga, guddik juróom-ñetteel ga ku ca julli ñaari rakka, rakka bu ci ne fatiha ak qul huwallahu ahad lu ci ne 12 yoon. Kon guddik juróom-ñetteel ga ñaari rakka la, rakka bu ci nekk fatiha benn yoon, qul huwallahu ahad 12 yoon. Mu ne ku ko def araf wu ci ne dees na ko ca bindal tuyaabay jaamu Yàlla 1000 at. Dana mel ne itam ku leel xeetu yonente bi sallallahu taala alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam 70 at yu mat, boole ca màndal leen, woddu leen. Mel na ne it ku goreel 1000 jaam, te bu ca ñaanee Yàlla mu nangu ko, te bu dekkee dana dekkiwaale ak leer, te buy jéggi siraat dana mel ne ak melax, te dees na ko ràmbuloo 70 yoo xam ne safara yeyul na leen. Kon guddi ñaareel ga, guddi juróom ñetteel ga ñaari rakkaa la, fatiha ak qul huwallahu 12 yoon. Taqabbalallahu minna wa minkum taat.
Kon mbokk yi, abonné leen ci chaîne bi di Jazboul Sikhar TV ci information yi ni mu gën a gaawee lu koy indee. Gaaw leen ngeen abonné te activé cloche bi ngir di jot information yi ci tàng tàng bi.
تعلمون. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان.